Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag mu amoon kàddu yu gàtt rek yu ñuy dëgmalaat askan wi, di leen nuyu yéen ñëpp. Serigne Modou Habib Mbacké, ñu déggaat Mame Mbaye Niang, ñu invité ko, mu wax wax joo xam ne yaakaar naa yëbul Sénégalais yi képp yam ci, mais dafa yàpp président Macky Sall, parce que nag gouvernement, le président Macky Sall moo xool ñu ko neex, xool ñu ko doy, xam ne ñii mën na liggéey ak ñoom, mu nommé leen. Waaw, mu nommé leen, parce que nag Sénégalais yi ñoo ko tànn. Kon Mame Mbaye bu yëkkatee ay kaddu di critiquer li président def, foog naa ne kooku yëbul ki muy critiquer, mais président Macky Sall la yëpp. Te yaakaar naa bu amoon ngor tuuti, war na mën a delloo njukkal président Macky Sall, parce que président wàccoo na ak moom. Parce que Mame Mbaye, ku ne xam na ne amul niveau, parce que fii lañ ko dénk ministre de tourisme, ñu witi ko France 24, mu naan Sénégal am na naajo, am na basante. En tant que tourisme, ñu la koy laaj foofu, nga xam ne français yi jub, ku ne xam na ne Mame Mbaye mënu koo wax. Ñu ne déeta waaye ñu dénk la Prodac, 29 milliards nga tasaare ko, kenn xamul fu mu jaar. Waaw, boobu di ñaaral. Mame Mbaye, heure bu Macky Sall tegee gouvernement, mu critiquer gouvernement bi. Kooku nag foog naa ni yëbul Sénégalais yi, le président Macky Sall la yëpp. Su fekkee dafa sàcc alal ba jàpp ne alal ji mu sàcc jëpp doy na ko ba tax mu bëgg a génn ci gouvernement bi, bu muy wut ay provocation, na démissionnel boppam, dem yoonam, parce que nag xalaa kulli xaal yoon dina ko topp, parce que lii muy def amul njariñ. Heure boo xëyee nekk di tudd ay nit ak di jéem wax ay bi nit, te yow yaa ay fopp, parce que 29 milliards yi Prodac yi, Sénégalais yi duñ ko fàtte mukk. Point de Sarine, Sénégalais yi duñ ko fàtte mukk. Yaa jaay lépp def ko sa poos, dem ba jàpp ne say koppar doy na la sëkk, nga bëgg a provoquer ngir ñu génn la ci gouvernement bi, nga doon ab victime ngir ëllëg ñu bañ laa topp dara. Moo tax yii ngay def, ñun xam nañ bu baax a baax, dofuñu. Ay Sénégalais lañ, ci dëkk bi la ñu dëkk. Mame Mbaye mënut a nax kenn. Jërë ngeen jëf.